Boy ni ko I love you. Mbëggeel boo ko gàddee ci yow bañ koo fësal, bu yàggee dalay gaañ ni ko I love you. Denc ko ci sa xol lu wóoru, danga koy fësal, bu yàggee dangay dem ni ko I love you. Mbëggeel nekk ci yow bul koy nëbboo. Mbëggeel nekk ci xol bul koy nëbboo. Day mel ni ki ñaan la mbaa rëy te rëy baaxul. Yow daal nit rekk nga, nit rekk ngay mën a doon. Jongo ma ji la Yàlla booleel, wan ko mbëggeel mooy dalal xelam. Nit ki la Yàlla booleel, ni ko I love you.
Ndax yow mën nga ko, e kii kay mën na ko. Ndax yow mën nga ko, e kii kay mën na ko.
Dama bëgg nga woo Mam Njaay, mu xool la ci bët. Mbay gi woowal Mam Njaay, te bul yox yox. Nga ni ko dama laa bëgg ci sama xol. Yaay sama amul bàyyi, boo ko xamee, boo ko xamul, boo amul woon man ma wut. Man yaa ma gënal li ma am, baby. Yaa dugg ci sama xol, baby. Jaral nga ma songu tey, baby. Jaral nga ma suuru yow, baby.
Li mu la wax, dafa li mu la wax. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Aca. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Ñëw.
Wax ji du wax ju aay, nga la bu ko woo ko tout simplement ni ko I love you. Ay te tey ji ma wan la li ma la mën, jox naa la sama xol ni la I love you. Ay dëkk bi bali man di laa la mën, jox naa la sama xol ni la I love you. Cheikh Amar, wax ma ndaw si lu ko tax a dem, xanaa la nga ni ko Mari, I love you. Bu mbëggeel nekk ci yow bul koy nëbboo. Bu mbëggeel nekk ci xol bul koy nëbboo. Day mel ni ki ñaan la mbaa rëy te rëy baaxul. Yow daal nit rekk nga, nit rekk ngay mën a doon. Jongo ma ji la Yàlla booleel, wan ko mbëggeel mooy dalal xelam. Nit ki la Yàlla booleel, ni ko I love you.
Ndax yow mën nga ko, kii kay mën na ko. Ndax yow mën nga ko, kii kay mën na ko.
Dama bëgg nga woo Mam Njaay, mu xool la ci bët. Mbay ji woowal Mam Njaay, te bul yox yox. Nga ni ko dama laa bëgg ci sama xol. Yaay sama amul bàyyi, boo ko xamee, boo ko xamul, boo amul woon man ma wut. Man yaa ma gënal li ma am, baby. Yaa ma ci sama xol, baby. Jaral nga ma songu tey, baby. Jaral nga ma suuru yow, baby.
Li mu la wax, dafa li mu la wax. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Ñëw. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Li mu la wax, dafa li mu la wax. Ñëw.
Ñun de fu nu tollu war nañ seet nu leen di bégalee.
Wax nga dëgg, na bëgg, na bëgg, na bëgg.
Ñoom bu ñu fi nekkul kër gi néeg bi dara du fi neex.
Yusuf, wax nga dëgg, na neex, na neex ba neex.
Te ñoom seen i jaagar, jaagar, jaagari dara du ko fay.
Su la xoolee na xoolee.
Rang, saget, rag, dëgg.
Ay ca, jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati, waxati, ngeen déggati, ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu taq ripété xam Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën moo di Kalinex. Noonu lañ ci ànd ak 1xBet mi nga xam ni Lonase moo ñu koy indil, mu nekk po moo xam ni mën nga caa gagné 1 ba 100 millions. Waaye bëccëgu tey ñu ngi ci ànd ak Confisen mi nga xam ne moo ñu indil tàngal bégee, tàngal Balla Gaye, tàngal jinjeer, waaye tamit buur boisson yi di boisson King. Bëccëgu tey noonu lañ ci ànd ak Free Money mi nga xam ne yónneeg jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal mën na ca raw ca. Waaye indil nañu bunt bi tax ñu mën caa leb ànd ak Cofina, leb lu tolloog 300 000 francs CFA. Bëccëgu tey ñu ngi ànd ak yéen téléspectateur Sen TV, salaamaaleykum, auditeur Zik FM, internetu Zik officiel, waaye internetu Sen TV, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ay ca heure bu baax bi door na 12 14 heures, ànd ak l'animateur des quatre points cardinaux ki toj Pologne ak guerre tubaab ragal du ko wax maa ngi nii, waaye guerre Ukraine ba ak fa nga xam ne moo di Russie. Cheikh Anta Gueye sama yoon nekk ci, xanaa ñaanal leen suñu borom def fa jàmm, ndax sama maam munta atte guerre Pologne, ma atte guerre Pologne duggaat ci guerre Russie ak fa nga xam ne moom moo di Ukraine. Ay ca auditeur wala bokk internetu Sen TV, internetu Zik FM yi, waxtu wu nekk mën ngeen di commentaire, mën ngeen di partager, mën ngeen di yéege tamit kër yi muy bëri. Su dee teg bu fekkee tamit bëgg ngeen ci billet yi nga xam ne mooy billet lamb yi, lamb ji dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier ce 27 mars ca arène nationale bu Dakar, wala boog it nag combat bi dox ci Pawlish Mbaye ak kii di Ouzin Keita. Bu ngeen bëggee seetaani lamb ji, woote leen, wala boog it nag ngeen bind seeni message, ñu capturer leen ko, yónnee leen ko. Yéen ñi nga xam ni yéen a fi ñaanoon ay billet démb, muy billet lamb yi, yéen ñi soxla billet lamb yi nag, billet yàlla, billet lamb yaa ngi nii, mu ngi nii, billet lamb yaa ngi nii, billet lamb yaa ngi nii, billet lamb yaa ngi nii, billet yaa ngi nii. Yii ay billet lamb la, ngeen mën a dem seetaani combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak kii di Bombardier, waaye Pawlish Mbaye ak ki nga xam ne moom moo di Ouzin Keita. Billet yaa ngi nii. Ayca, képp ku dugg ñu may la billet nga mën a dem seetaani. Billet yaa ngi nii. Damay may ñaar ba ñett ba ñeenti billet. Commentaire, Cheikh may ma billet lamb. Il faut ngay billet lamb, ñu may la billet lamb nga mën a dem seetaani combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Ma teg ko nii en attendant auditeur bu dugg rek ñu may la ko. Waaw, mi ngi noonu. Ayca, ñu dooraat yëf yi, déglu loolu. Boo nekkee sa soxna, del fesal mbëggeel gi, naan ko "I love you". Phrase bu gàtt la, waaye dafay suuxat xol, te wax ju neex dafay suuxat xol, dee leen ci sax.
Tey ma wax la jigéen li koy gën a Toogal jàkkaarloog moom.
Li koy bégal. Ni ko I love you so much.
I love you.
Mu ne la "Love you too, my honey."
Ak loo ko mën a may, am na lu ko gën.
Kaddu yu neex.
Toogal nga janoog moom.
Ni ko Ni ko "I love you so much."
I love you.
Mu ne la "I love you too, my sunshine."
Sa mbëggeel gi ngay woote kay li koy dëgg.
Cey loolu.
Woowal sa chéri boy.
Ni ko Ni ko "I love you so much."
I love you.
Mu ne la "I love you too, my sunshine." Ci
Mbëggeel boo ko gàddee ci yow bañ koo fësal. Bu yàggee dalay gaañ ko I love you. Denc ko si sa xol lu wóoru danga koy fësal. Bu yàggee dangay dem ni ko I love you. Mbëggeel nekk ci yow bul koy nëbboo.
Bul ko di nëbb.
Mbëggeel nekk ci xol bul koy nëbboo.
Day mel ne
Day mel ni ki ñaan maa rëy te rëy baaxul. Yow daal nit rek nga, nit rek ngay mën a doon.
Jonga ma jële yàlla boole.
Ba ma jële yàlla booleel.
Deg ko fàttali.
Wan ko mbëggeel mooy dalal xelam.
Billahi.
Nit ki la yàlla booleel.
Deg ko wax.
Ni ko I love you.
Wan ko ko ay waay xale.
Yow mën nga ko, e kii kay mën na ko, ndax yow mën nga ko, e kii kay mën na ko.
Dama bëgg nga woo Mam Njaay mu xool.
Mbay Jeey.
Mbay gi woowal Mam Njaay te bul yox yox.
Nga ni ko.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bay. Boo ko xamee, boo ko xamul, boo amul woon man ma wut, man yaa ma gënal li ma am. Baby, yaa dugg ci sama xol, baby, jaral nga ma songu tey, baby, jaral nga ma suuru yow, baby.
Ndeysaan, dafa am benn paa boo xam ne da doon génn ak benn xale 18 ans, 19 ans.
Mu xool la ci.
Xale bi téye ci sikki mu paa bi naan ko baby.
Bul yof yof.
Paa bi naan ko su may bëy sa baay di xar.
Sama yaay sama.
Mu ne ko non, anglais mooy bébé, mooy bëy bi.
Boo amul woon.
Paa bi ne ko bu ma dee bëy sa baay di xar. Moo tax xale daa war na xale mag ànd ak a mag.
Kii kay mën Kay mën na ko.
Xale dañoo bëri feem de.
Bëgg nga woo Mam Njaay, mu xool la ci bët.
Mbay Jéey.
Tey jii woowal Mam Njaay te bul yof yof.
Ne ko jàkk.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi. Boo ko xamee, boo ko xamul, boo amul woon man ma wut, man yaa ma gënal li ma baby, yaa dugg ci sama xol, baby, jaral nga ma songu tey, baby, jaral nga ma suuru yow, baby.
Ci defal li mu la wax. Defal li mu la wax.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Defal li mu la wax. Ci defal li mu la wax. Mbay Jéey.
Wax ji du wax ju aay nga la bu góor.
Ak a gàtt te neex.
Tout simplement.
Ni ko.
I love.
Bakal waay neex ko.
Ay te tey ji ma wan la li ma la mën. Jox naa la sama xol ni la I love.
Ay.
Ay dëkk bali man.
Non, c'est que morceau bi daa am ay bàkk yu ci Alaaji Mbay Jéey Fay bàkk.
Wax Ju aay nga la bu góor woo ko tout simplement ni ko I love.
daf may neex.
Ay te tey ji ma wan la li ma la mën. Jox naa la sama xol ni la I love.
Ay ca waa page officielle bu Sen TV ña nga connecté na, partage yu bëri, kër yu bëri, commentaire yu bëri.
Ay dëkk bali man di laa la mën.
Coulibaly.
Jox naa la sama xol ni la I love.
Ay.
Cheikh Amar, wax ma ndaw si lu ko tax a xanaa da nga ni ko I love you.
Mari. Jaw imo.
Mbëggeel nekk ci yow bul koy nëbb.
Dalay gaañ.
Mbëggeel nekk ci xol bul koy nëbb.
Dalay lor.
Day mel ni ki ñaan mbaa rëy te rëy baaxul. Yow daal nit rek nga, nit rek ngay mën a doon.
Jong ma kumba booy.
Jongo ma jële Yàlla booleel.
Dee ko wax.
Wan ko mbëggeel mooy dalal xelam. Nit ki la Yàlla booleel.
Modou Fall.
Nit ko I love you.
Waay xale.
Ndax yow mën nga ko, kii kay mën na ko. Ndax yow mën nga ko, kii kay mën na ko.
Dama bëgg nga woo Mam Njaay mu xool la ci Ay ji woowal Mam Njaay te bul yof yof.
Oustaz. Nga ni leen.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi.
Ndeysaan, bu dee Mbaye Dieye Faye day wax dama laa bëgg ci sama xol, Waaye bu dee Oustaz Mamane Mbaye danaan dama leen bëgg ci sama xol.
Man ma wut.
Góoru ñaari jabar ak ñett yombut de.
Kii kay Ndax yow mën nga ko.
Nekk na metti. Même ba ci statut sax, boo statut ñaari photo.
Dama bëgg nga
Si sa photo aaw ak sa photo ñaareel. Dem ñaareel bi woo la ne la xoolal photo bi nga ma dugalal neexuma, dugalal moom photo bii. Ba pare li nga ci bind neexuma.
Nit ki
Xaar ma yónnee la li ngay bind ci sama photo.
Nit ki la Yàlla boole.
Ngeen di góoru ñaari jabar ak ñetti jabar, lii seddut nag.
Jongo Yàlla boole.
Seen anta. Góoru benn jabar daa gën a sedd góoru ñaar ba ñetti jabar.
Xelam.
Boo statut aawa, ñaareel, ñetteel, nga gis ñetteel bi nag envoyé la message.
Yow daal.
Photo bi nga dugal neexuma, dugalal photo bi ma demoon ci sama ngéntal kii.
Jongo ma Booleel.
Ngéntal Sophie ba. Sa commentaire neexuma, ni nga bind commentaire bi neexuma.
Mooy dalal xel.
Naa la envoyé texte bi nga bind, nga dugal texte boobu. Du ma ko ndaw nag.
Nit rekk ngay mën a doon. Ba ma jële Yàlla booleel. Wan ko mbëggeel mooy dalal xelam.
Waaw waaw.
Nit ki la Yàlla booleel. Nit ko.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Wan koko.
Nga ko, kii kay mën na ko.
Waay Waay xale.
Ndax yow mën nga ko? Kii kay mën na ko.
Dama bëgg nga woo Mam Njaay mu xool la ci bët.
Mbay ji.
Mbay ji woowal Mam Njaay te bul yox yox.
Ne ko jàkk.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi. Boo ko xamee, boo ko xamul, boo amul woon man ma wut, man yaa ma gënal li ma am, baby.
Ay.
Yaa ma ci sama xol, baby. Jaral nga ma songu kay, baby. Jaral nga ma sóoru yow ja, baby.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Defal li ma la wax.
Li ma la wax, defal li ma la wax.
Defal li ma la wax. Ay ca commentaire leen, yéen ñi bëgg billet, ñu may leen ay billet ngeen mën a dem seetaan ne lamb ja.
Li ma la wax.
Diggante Bombardier ak Eumeu Sène, Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, dimanche bi 27 mars, arène nationale ci.
Ñun di fu nu tollu war nañ seet ñu leen di bégalee.
Waay tëggal tey wax
Ñoom bu ñu fi nekkul, kër gi nekk dara du fi neex. Yu suba Na neex, na neex ba neex te ñoom seen di jaagar jaagar jaagari dara du ko fay su la xoolee na ko
Waay tëggal. Non, sama fecc daa neex.
Du fay lii daal du fay.
May
Boo nekkee jigéen da nga koy Te kat jigéen sax yomb na bee.
Waay bégal. Ci.
Bi nga xamee ni kenn waru ko merloo. Lu wax la tey di koy gën a bégloo. Fexeel ba fu ngeen mën a nekk bu la geestoo nga ni ko chéri, I love you moo koy
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Nga bëgg, ma bëgg, daf may neex ci.
Boo nekkee jigéen da nga koy bégal. Te kat jigéen sax yomb na bégal. Bi nga xamee ni kenn waru ko merloo.
Ci.
Déglul ma wax la tey di koy gën a bégloo. Fexeel ba fu ngeen mën a yem bu la xoolee nga ni ko chéri, I love you.
Ndeysaan, tubaar fa kàll, phrase bu gàtt la waaye day suuxat xol. Xam nga mag ñi dañ naan wax ju neex sarax la, te it nag ki nga nekkal di ko wax wax ju neex da cay baax. Ñun góor yi Afrique nag, benn jafe-jafe lu ñu am mooy buñ la xasee ba takk bay nuyu ci kër gi, noppee ngaa dégg baat bu neex, te du yoon. Nañuy tubaar fa kàll, nañuy sànni ay kàddu yu neex suñuy soxna, di leen di wax tubaar fa kàll, ajaratu la nga sañsee toog na sa sañse démb gi daal ba tey génnul sama xel bi, wala boo gi tubaar fa kàll ceeb bi nga ceeb démb ba tey génnul sama xel mi, wala boo git nag mënumaa tukki yàgg fa ndax say feem daf may manqué. Léeg-léeg tubaar fa kàll nga ni ko damay namu léeg-léeg sa tàngooru yaram, léeg-léeg nga ne ko ajara càmm boo amutoon ma dugg Google créé la, bind Nafi Nafi Njaay mbaa ma bind Gora Diallo créé la. Yooyu xam nga yooyu ñun dañ koy xaw di banaliser, te loolu dafa baax, day dundal xol, ndax xolit tubaar fa kàll moo garaba yam day ci sotti ndox rek moo gën a dund, sotti woo ci ndox du dund. Kon mi ngi noonu suñu jeeg ñu Yàlla booleel, nga xam ni tubaar fa kàll nee nañu góor Yàllaa ko sàkk, bi mu ko sàkkee dal di jël ci faaru càmmoñ ba ca la fàq benn muy côtelette sàkk ca jigéen. Kon yéen jigéen ñi ay entrecôte ngeen, ay côtelette ngeen. Neexu te dégg loolu la Yàlla wax. Waaw, yéen jigéen ñi ay côtelette ngeen. Grand cadet Italie, ñu ngi lay bëggee baax a baax, grand cadet ci Italie. Ayca, ñu ñëw ci page officielle bu Sen TV. Ñu nuyu internet yi nga xam ne ñoo nekk ci page officielle bu Sen TV. Xam naa auditeur u Zik FM léegi ñu noppee ñëw dégg, ndax waa Zik FM dañuy daal di dem nag def journal, mais ñoom bu ñuy def journal, ñun dañuy continuer suñu animation ci Sen TV, dañuy continuer tamit suñu animation ci ñaari page yi, muy page officielle bu Zik FM ak page officielle bu Sen TV. Kon bu Zik FM daggee rek di dem journal, yéen fekk leen ñu ci page yi, page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Ni ngay duggee ci page yi mooy da ngay dem ca Facebook ba, nga bind Sen TV officiel, nga abonné rek, dugg nga direct. Bu fekkee ci page officielle bu Zik FM la, da ngay dem ci Facebook bi en même temps recherche, nga bind fa Zik FM 89.7 officiel, daal di ngay dugg ngir mën ñoo seetaan en direct, ñu lay jox li nga bëgg. Ñu ngi nuyu waa page officielle bu Sen TV, ko ci mel ne Thierno Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di kontaan tamit ci Asi bu xarañ loo ma nga ba Mauritanie. Jërëjëfate Umar Boy, ñu ngi lay bëggee Umar Boy. Cheikh Sarr kontaan na, macha Allah. May ma billet lamb, Umar Bey, may nañ la benn billet, may nañ la ñaari billet lamb. Xaaral ma capturé ko.
Omar Bey, may nañ la billet lamb. Capturé nañ ko ci page officielle bu Zik FM. Mën nga koo jël si suba bu la neexee, mën ko jël si léegi léegi balaa 14 heures. Mi ngi noonu, may nañ ko billet moom. Jërëjëfate Alioune Ndiaye, ñu ngi lay bëggee. Aïda Niang, merci beaucoup. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Lay le Pro Sané, di kontaan tamit ci Ablaye Sy Sawande. Jërëjëfate Ngone Diop, jërëjëfate Kadiata Sow Diallo, ñu ngi lay bëggee. Man ñi sant Diallo ñooy sama buur, loolu dama koy nangu. Ñi sant Diallo ñooy sama buur. Kon yéen ñi sant Diallo ñëpp, kontaan naa leen bu baax a baax a baax. Jàmba, jërëjëf, maa ngi lay bëggee. Bu ñu jógee ci page officielle bu Sen TV, dañuy dem ci page officielle bu Zik FM, ñu daal di xool suñu internet yi nekkee foofu ci page officielle bu Sen TV. Ah grand, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Kaay fii, jege ma. Bàyyi nga am jàmm. Noo tudd? Foo ñuy woowee? Yéegal, yéegal. Yaa ngi ci jàmm? Yow xanaa vigile nga? Vigile nga, da ngay garder. Très bien, liggéey bu métti ngeen di liggéey. Ah, kii la nu mu tudd tur wa? Ma xari, ma xari loo ngi nii. Ma xari, ci loo nekk? Yaa woote woon léegi ci Zik FM. Bàyyi nga am jàmm? Vigile nga? Yal na Yàlla sàmm leen. Vigile yi dañ leen war a jox cër bu baax a baax a baax. Ay jàmbaar lañu. Lu ñu liggéey, lu mu néew néew, ñu jox ko way jur yi, jox ko soxna yi. Kon yal na Yàlla taxawu leen. Mu ngi noonu, di la kontaane bu baax a baax a baax. Waaw, billet yi lañ la waroon jox. Ñaata billet lañ la waxoon lañ lay jox? Deux billet lamb ya, ñaari billet yaa ngi nii. Sañsel ba rafet, loo ma ca ndaam, sañsel lu rafet, ñëw toog tribune, mbër yi bàkku nga bëgg, mbër yi bëri nga bëgg. Waaw, amul xeer, amul lañset, amul paak. Mi ngi noonu, yaa moom lii. Mi ngi noonu, ñoo la gën a kontaan. Ma xari, ma xari, jaajëf, bëggee nañ la. Ayca, mi ngi noonu, ni ma xari def ngeen di def rek, woote ñu may leen, wala boog ngeen bind ci page officielle bu Sen TV mbaa bu Zik FM, ñu may leen billet ngeen mën a dem seetaani làmb ji ngi dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Ñu ngi ci page officielle bu Zik FM. Ñu nuyu bu baax a baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi foofu. Chimère Diop, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ah ah ah, non, lijjante guma la woon. Xaaral tuuti rek ma pare lijjanti ko, wala ma man mën naa fa jaar récupérer ko. Comme yow da ngay nuyu sa comme da ngay yónni sa nijaay, yaa Cheikh Anta combat la. Te Chimère Diop, sa diggante ak Cheikh Anta, maa lay jox clé bi daan Cheikh Anta. Xam nga Ouzin Keita soow lay bañ. Barki Baab Sara ak ça, les retardataires. Man mosuma woon xam ni Chérif ak Diop sa beneen dañuy tardé. Ah xalaas, célibataire, célibataire daa métti de, célibataire dafa métti. Ay ci ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit Oumy Niang, di kontaan ci ki nga xam ne moo di bébé Rokhaya Dangoura. Ñu ngi lay bëggee baax a baax. Baye Talla Guèye, ñu ngi lay bëggee. Modou Fall, ñu xool kan moo bëgg billet lamb, ñu daal di koy may, wala boog billet bi nga xam ne moom mooy concert bi, wala boog soirée bi nga xam ni Chérifou ak Job sa Brand dañ koy amal samedi bi 26 mars foofu ca Sorano. Ñu may leen seen i billet, yéen it ngeen mën a dem teewee ko. Ñu bàyyi Chérifou ak Job sa Brand, su ko defee ñoom ñu daal di installé wu, ñu daal di dugg nag ci événement bi. Di kontaan bu baax a baax ci suñu invité yi. Ñëw nañu, ñëw nañu, mais tardivement lañ ñëw. Xam naa ne ñàkkul ne xëy na ak xam nga dund célibataire daa métti, wala gars yi du gars yi ay marié lañ. Ah bon, ku ci nekk am na ñaata? Ku nekk benn. Man pourtant dafa am benn bi may annoncé waa Chérif ak Job sa Brand dañuy ñëw, dafa am ñeent ñi ma woo, ay ñu mag ci réew mi, ñu ne man ñaar ñooñu rek ma tee nelaw. Looloo ma ci jaaxal, te xam naa ñoom ay góoru benn jabar lañu.
Ah non, mën nañoo nekk ñaareel de.
Ñaareel.
Buntu bi tëjagul de.
Yii Job sa Brand, yow da ngaa bëgg sa beneen kap, da ngaa bëgg sa beneen kay. Yow Job sa Brand. Et puis xam nga, est-ce que xam nga boo amoon tey ñaari jabar, pour nga bind texte day doon problème.
Waaw, bu ko gaawul te mu yeexal ko de.
Waaw, parce que problème bi mooy booy bind texte, boo nee jigéen dafa war a xees karab karab, jàppal bàyyi texte sa ñaareel ñuul, problème lay indi. Il faut nga naan jigéen daa war a xees.
Xees baabu ñuul na xees baabu ñuul.
Mi ngi noonu.
Njool baabu gàtt.
Aïcha, mi ngi noonu. Donc ñoom ñooy suñu gan tey, muy Chérifou ak Job sa Brain. Ñoom la ñu dalal tey jii ci studio kii nga xam ne mooy Mamadou Ndiaye Doss, waaye dalal leen ci télé bi nga xam ne moo di Sen TV, dalal leen tamit en direct ci.
Ci ñaari page yi, muy page officielle bu Zik FM ak page officielle bu Sen TV. Bu fekkee yéen ak seen téléphone, bu leen neexee mën ngeen connecté wu ci Facebook bi. Ngeen mën a nuyu Ngeen mën a nuyu internet yi, da ciy baax.
Instagram fii.
Su ko defee bu ngeen nuyoo internet yi, seen fans yi ci nekk ngeen nuyu leen.
Jël dugal.
Ndax ñoom dañ leen di bëggee, dañ leen di bëggee, dañ leen di bëggee. Rasa Rasa, dafa loola neex, dafa loola neex. Facebook, waaw. Boo duggee Facebook da ngay def recherche, nga bind Sen TV officiel.
Yes.
Mbaa nga bind Zik FM 89.7 officiel. Su boobaa ngeen mën a connecté wu nuyu internet yi nga xam ni ñu ngi leen di suivre. Cheikh Anta, fi mu toll nii nag am naa benn jafe-jafe bu ndaw pour mën a am sélection bu garaaw bi nga xam ne dama ko def tey. Dama bëggoon def beaucoup de musique, peu de parole. Waaw, wàññi, da nga koy wàññi léegi, wàññi ko. Joxal Chérifou mu téye téléphone bi, nga jox Job sa beneen mu téye téléphone am. Su ko defee ñoom ñuy nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi leen di bëggee, seen fans yi nga xam ni yàgg nañu bëgg bind seen cofeel ci yéen. Waaye tamit yàgg bëgg a dégg Chérifou jaar ci seen tur, ñu ne wuy sama Chérifou tudd na sama tur bi. Wala Job sa beneen tudd seen tur bi, wuy sama Job sa beneen tudd na sama tur. Xam nga yooyu da leen di neex. Donc ñu ngi jàkkaarloog Chérifou, l'homme au dreadlocks plus long que Chérifou. Mi ngi noonu que Job sa Brain. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Chérifou.
Di lay fay grand bi, di la jaajëfal, di nuyu Sénégal yëpp di escorté jamono bi ci Zik Feeling bi. Donc yaa ngi am Chérif Diop sa brand, sama tante moom ma dof law nee ma yee Aïcha.
Dégg nga loolu, Aïcha Job sa Brain.
Yeah, grand bi, ñu ngi lay siyaar, di siyaar képp kuy déglu Zik Feeling di ko seetaan, di nuyu Sénégalais yëpp. Naa leen sama tante moom def loo ne ma yee, di béggee, di rafetlu. Yaa soxna si li ngeen def.
Alima.
Alima. Li ngeen def dafa rafet trop. Yéen laa jàppee le meilleur émission bu meilleur.
Alhamdulilah.
Yeah, jaajëf.
Alhamdulilah. Mais lu tax seen tante leen def loolu?
Waaw bay xam nga.
Non, moom moo demoon tux ay bon ba dof. Ñëw di ko ji sama yaay quoi.
Bon ngeen naan.
Waaw.
Danañ ko teg léegi joxtaane ko. Tool fa kàll. Mais jokko bi naka la demee? Yéen ñaar yéen a bokk koñ wala yéen a musique leen boole? Naka la, wala ay parents ngeen?
Ouais, bon, mun naa ne musique moo ñu boole. Parce que moom bi may ñëw maa ngi ko fekk ci Rock Team Music, label bi ñu nekk actuellement. Man maa ngi dëkk Sangalkam, Lac Rose, ñàgg zone boobu.
Ñu ñoo bokk dëkk.
Ñoo bokk dëkk ah. Waaye dëkkandoo ngi nii.
Ñoo bokk dëkk.
Waaw, macha Allah.
Man foofu rek laa bëgg.
Ay ay ay, foofu mooy sama site.
Donc Lac Rose ñàgg.
voilà. Waaw, site boobu laa dëkk. Bon, période boobu maa ngi doon fréquenté Parcelles Unité 16, di leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. Xamante ak benn bro bu tudd Mr Ndiol, mu ne ma il faut nga ñu dem Rock Team bi fi may fréquenté. Bi ma ñëwee ci laa fekk Job foofu noonu. Donc moom moo géré label bi. Moo doon fa def benn track. Bi ma defee track boobu nag, track boobu fa la relation bi juddoo. Dama def sound ba pare war ko fay, mu ne ma non, yow du ma lekk sa money parce que artiste nga. Ma ne ko déet waay, mu ne ma non, da nga am talent, li nga def dafa nice. Noonu la intégré ci label bi, ñu décidé pour produire ma, donc signer ma. Après comme fi ma doon jógee dafa xawoon sori, mu ne ma léegi déplacement bi day métti, boo ñëwatee fi war a def quelques jours, ñëwal nekk sama gàlle. Ma ne moom ci laa ñëw gàlleem, bokk benn chambre, ñuy waxtaan, am ay affinité ci musique bi, bokk ay feeling.
Loolu ban année la?
Fin 2017. Fin 2017. Donc ci la ñu am feeling teg benn projet. Donc projet boobu noonu moom moo jur sama tante moom ma dof law, sama lingeer nee ma yee, réseau kontaan bi ñu def ak Clayton ba bi ñu def ak Wally, ba tey teg nañ suñu deuxième album quoi, war a def suñu first événement. Donc ci label la ñu xamante ko.
Mais Job sa Brain, boo bëggee joobee noonu mbaa sa brain dina feex, parce que ku ñëw rek nga ne ko artiste nga doo fay, mbaa du ma ñëw, man artiste laa de.
Oh, yeah, ama objectif bi ñun dama yoroon benn maanu producteur boo xam ne label ba ñu ko tegee on dañoo envisager woon di génnee ay nit. Peut-être suñu participation ci musique nekkul ñuy def ay son dong, mais par rapport ak suñu image ñu génnee ci ay nit. Loolu la Yàlla def ba defal nañ ko ay artistes yu bari. Mais moment bi muy ñëw ci man boobu, gis naa ci moom benn affaire boo xam ne dama ko doon wax quoi. Man ko am na affaire yoo xam ne boo amee direction tuuti, sénégalais nañ la dégg quoi. Mais boobu xaw ma woon sax ñu ñaar nañ def ay affaire. Mais peut-être Yàlla mooy dogal yenn affaires yi. Te genre bu ñu xoolee label Rock Team génne na fi ay artistes yoo xam ne nii bari na quoi, lu mel ne ay Jela, Maa la far bu Dior Mbaye ñoo ko def, vraiment Diop dan dernier single am. Xam nga, amuñu doolewu label bu mag, mais ñi ngi def lu ñu mën ci suñu moyen par rapport am na ay artistes yoo xam ne nekk nañ star ci par rapport ak suñu label quoi.
Label mag na sax te deful li ngeen def.
Ah.
Ma ne label mag na sax te deful li ngeen def.
Waaw, loolu laa ma ne gars yi dañ ma investir ay milliards ma taal musique Sénégal bi.
Ah bon, comment?
Waaw, non, dañ ma ko
Parce que ñun problème boobu la ñu am. Ñun problème bi ñu am mooy pourquoi pas suñu musique mënuñu ko transporter à ce que mu mel ne comme Niger Music. Wala boogi nag sax ñu bokk nag ci Grammy yi, wala boogi nag ñu am disque d'or yi, parce que disque d'or gën na fii. Te loolu war nañ ko mën a am. Te benn problème rek la ñu am. Benn problème la ñu am mooy ñun dañuy concurrencer suñu biir. Te pour man bu concurrence bi amee suñu biir, suñu liggéey fii lay yem. Kii mi ngi clash kii, kii clash kii, fii lay yem. Yow booy clash, clashal benn waa joo xam ne mi ngi ba naajo Nigéria, nga clash ko mu dégg ko fayu. Yéen ñaar seen tur yéegandoo. Mais buñ dee xeex suñu biir, pënd bay bëri rek, rayante bi bëri, ñi gaañu bëri, mais duñ jariñu.
Yeah, démb benn Waaw, démb benn site mi ma koy mi ma ciy wax ne ma noo gisee clashante bi am ci game bi.
Mais nan la ñu mën a def ba promouvoir musique bi?
Ma ne ko rafet na, mais nañ ko jëlee positivement ba ku ci nekk bañ a gaañu quoi, parce que game la. Suba en tant que humain mën nañoo soxla wante. Mais objectif bu nu war a njëkk a teg ci musique Sénégal bi, parce que ñun dañuy job ak orchestre national instant bi pour Sorano bi. Waaw, pas yi ñi ñuy kii di ñu tàggat ci yenn affaire yi ci côté live bi, di ñu tàggat ci yenn, xam nga loolu beneen expérience la quoi, ñoo xam dañoo jàng musique. Mais maa ngi ci doon waxtaan ak benn père biy def basse bi. Mu ne moom problème am mooy li muy dégg, est-ce que dina relever art bi ci côté monde, ci monde bi quoi. Parce que moom def na presque ay quatre fois tour du monde, danaan ma man maas rek màkk rek laa baasagul quoi.
Mais baas na fépp ci àdduna.
Waaw, baax na fépp. Mu ne est-ce que ñi doon def, ñi mu doon àndal ay ñoom seexloog yooyu noonu, est-ce que moom gis na affaire yooyu ci génération bi? Ba pare loolu beneen problème la quoi. Ma ne ko le temps que ñuy nekk fii di xeex, nañoo jéem a xool nan nañu mën a exporter musique bi. Muy ñun suñu génération bi yëpp, muy Wally, Sidi, Chérifou Diop, sa Brain Jeba, ñëpp nañu xool ñun nan lañ mën a génnee bagage bi, parce que mënuñu ko def chaque 3 mois benn clip am naa million de vues tititi, répétition lay nekk quoi.
Dëgg la.
Ay sama son lañ gën a TikTok ak loolu lépp répétition lay nekk. Léegi nan lañuy génnee bagage fii yóbbu ko fële? Ci loolu la ñu war a mën a liggéey ak nan la ñuy promouvoir jeunes talents yi quoi.
C'est important.
Et puis léegi da ngay génne son sax, TikToker bi gën la caa siiw.
Waaw, mi ngi noonu. Donc li ma bëgg a dolli par rapport ak sujet bi, il faut d'abord ñu structurer suñu musique bi. Bon, bu ñu ko waree structurer, li ci war a njëkk mooy ñoom ay producteurs dignes de ce nom. Ba pare am ay promoteurs, am ay bookers yu baax. Xam nga Sénégal tey am na ay gars yi fi nekk ne ay producteurs lañ, ay tourneurs lañ et tout, mais da ngay xool ne fi ñu war a dem, fi ñu war a orienté wu, ñu war a liggéeyal, demuñu vers ñooñu. Donc tey talent dafa am, bon, buzz am, tendance am, yooyu yëpp dafa toll, dafa bokk ci musique. Mais am na artistes yoo xam ne tey da nga leen di xool nga xam ne ñii am na benn avenir bu nekk seen kanam.
Bu grave.
Lan moo leen manqué? Léegi nga xool li leen manqué, nga dem def loolu. Musique bi mun a dem. Tey toog nañ benn télé, ñu teg benn sélection cinq tubes ci Afrique bi, ñu teg pays africain yëpp sauf Sénégal. Sauf Sénégal.
Du yoon.
Ba ci Guinée bii nii teg nañ ko, ñu ngi bomb awards yi ñu ngi dem.
Marché yi gën a dox ci
Dëgg la.
Aussi gën a dox ci àdduna bi, Sénégal bokk ci.
ci Afrique.
Mais
Ci Afrique,
Loolu problème la ci ab.
Mais Mais Guinée da ngay gis booy fa nekk nii tey, nga xool comme ku ci mel ne Takana Zion.
Sénégal bokk ci.
Xool ko. Mi ngi def ay jéego yu doy waar moom. Te tey ci musique tedd na ci ba mu ngi ciy teral ñu bëree bëri bëri.
Bu dee talent gaa, bu lee talent gars yi ñoo fii ñoo leen gën a bandi de, Yàlla xam na loolu.
Di feesal ay stade.
Ñoo leen gën a jantal, gën leen bandi.
Téeméeri junni yoon.
Xoolal lii.
Ëpp leen image.
Xoolal lii rek. Xoolal lii rek, xoolal lii rek. Mën ngeen ci play.
Remix. Chérifou. Hey Just Brain.
Mais bàyyi nu mu demee nii, la moo la dal?
Sama tanta moom mu dof loo mema ni ma badi mu yóbbu ko ci sëñ bi. Tati Fanta loo ma def ni yoo la joxoñ ma dagg tey ji nga yóbbu ma ci sëñ bi.
Day dul, day dul, day dul, yambaala tux ba dof. Day dul, day dul, day dul, sangara lay foowe. Day dul, day dul, day dul, yambaala tux ba dof. Day dul, day dul, day dul, sangara lay foowe.
Yaa ngi muqi muqi, tux nga ba futi futi. Eh, yaa ngi mel ni bukki, sa xel mi di dëkkee tukki.
Yow baal yàq de fer, yow baa conga ne loo may jaay sàngi ne dëkkee di ma sànni xeer.
Bul dox say bët nag say wantit saba jiñ ko. Tati Fanta sey dox suñu kaw lox suñu kaw ba koñ bi yëpp miis ko comme si comme ça.
Gis naa muy gas di suul day jënd bukki ginaar bu ñuul moo koy def noppi kuul yow ngay xëwër di duul. Yaa gën a xam ki ma doon, lu ma tuux lu ma naan du ma génn gaam benn yoon. Yaa gën a xam li ma doon te yaa ma tax a def.
Zik Feeling, Zik
Sama tanta moom ma dof.
Ay ay ay.
May ma nii ma ba di mu yóbbu ko ci sëñ bi.
Yaa ngi am Zik, yaa ngi am Zik Feeling, Cheikh Sarr. Yaa ngi am Alima Ndione live on directly.
Yóbbu ma ci sëñ bi.
Day dul, day dul, day dul yambaala
tux ba dof. Day dul, day dul, day dul sangara lay foowe.
Day dul, day dul, day dul yambaala
tux ba dof. Day dul, day dul, day dul sangara lay foowe.
Amatoo job yaa ngi toog, mënatoo job yaa ngi tux, lu ñu teg nga jël jaay, tas nga kër baay lii dinga ci jóg.
Wel man taluma ko mo jambu sama main jaxasoo ne poto poto. Wel àndatuma sama sago tanti Fanta moom ma tayle.
Effet paranoïa.
Man am bu ghetto Seex naa saa reen bi di déglu Zik Feeling ak Seex saa reen bi.
Ko xool kee jiñ ko xoolaatal li nga mel.
Sama tux sama mandi dafa jarul sa xaalis, fii laa koy rëbëtal bu la mettee fabal sa walis.
Wine yamba.
Yamba.
Bu ko jiñ tanta bu kenn yow la.
Sama tanta moom ma dof loo may ma nii ma ba di mu yóbbu ko ci sëñ bi. Tati Fanta loo ma def ni yoo la joxoñ ma dagg tey ji nga yóbbu ma ci sëñ bi.
Day dul, day dul, day dul yambaala tux ba dof. Day dul, day dul, day dul sangara lay foowe. Day dul, day dul, day dul yambaala tux ba dof. Day dul, day dul, day dul sangara lay foowe.
Son bi dafa nekk son boo xam ni son bu garaaw la. Parce que gars yi ndeysaan dañuy dem làqu ci mbedd mi, laal seen moo, laal seen bon, laal seen i yu dëgër këcc yooyu. Bu ñu paree taxaw ni sama bàjjen moo ma dof la, fekk yow yaa tox say bon dof la sa bopp. Jiñ ko bàjjen maa Impaañ.
Tux say bon naan say waay.
Donc son bi dafa nice. Son bi ngeen ko génnee ak ni ko Sénégalais yi jëlee, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Ouais, bon, track bi mooy fi suñu first single ci collaboration bi. Donc mu nekk benn track boo xam ne vraiment mun naa ne moom moo déclenché carrière u Cherif ak Jobs Brain. Am benn succès bu doy waar boo xam ne mbégte bu doy waar la. Voilà, te li ci gën a grave mooy dafa ñëw au début yenn télé yi dañ ko censuré woon ak yenn rajo yi ne vraiment dafa am day duul, day duul, mënuñu ko dawal et tout, mais finalement ñoom ñëpp a ko dawal.
Dañ koy
Parce que population bi ñoo ko bëgg. En plus dañoo dem ba comprendre message bi nekk ci biir quoi. Mu doon benn track boo xam ne dafa am forme, am fond, message bi fort. Donc régler ay problème familial yu bëree bëree bëri, parce que tey bëri na ay nit yoo xam ne dañ leen accusé, dugal leen ci jeel bi, ba léegi atteeguñ leen, jugé wuñ leen, xamuñ ñoom lan lañ def. Bëri na aussi ay boy yoo xam ne ñooy plané ba xam nga dof fodo jiñ ko seen tante wala seen dof yaay. Te problème famille daf fi bëri ci yooyu. Doomu diw du raw sama doom, xam nga sama doomu wujj du raw sama doom et tout. Mu créé ay détails yoo xam ne tey ci Sénégal fii mun naa ne tas na ay famille quoi. Donc ça c'était juste pour boolewaat famille yooyu. Nga xam ne parfois booy yi ñoom ñooy déquincer, ñoom ñooy plané, ñoom ñooy dugg ci loo xam ne waruñu ci dugg ba génn gaam. Donc bu kenn jiiñ kenn, bu kenn accusé kenn, ku nekk sa life dañ ko jël en main, nga fexe defar sa bopp.
Jaajëfatee Chérifou. Léegi dañ dugg ci page officielle yi bu Sen TV ak bu Zik FM. Ñu xool suñu fans yi, seen fans yi fa nekk, ngeen nuyu leen parce que gars yi ñu ngi leen di bëggee ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Chérifou, yow yaa ngi ci ban page?
Waaye maa ngi ci Facebook bi.
Page bu Zik FM la wala bu
Zik FM. Maa ngi woon Instagram Chérifou léegi, mais donc ñëwaat naa ci yéen.
Ah ok, Chérifou yaa ngi.
Waaw, maa Maa ngi gis Seexuna Kanji.
yaa ngi siif de.
Seexuna Kanji moom mi ngi ñaan ticket de. Seexuna Kanji, waaw, Cheikh Sarr na ko géré.
Jam si Brand, yow yaa ngi fan?
Maa ngi Sen TV live.
Page officielle bu Sen TV. Nuyu internet yi nekk foofu.
Ñu ngi leen di siyaar, di leen siyaar, di siyaar gars yi, ñoom Marie Badiane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di gis ñuy béggee affaire yi. Waaw, c'est ça, da leen jox ticket yéen ñëpp incha Allah.
Waaw, ticket yi, ticket yi, gars yi ñu ngi laaj ticket yi.
Kenn wootee jox leen ko incha Allah. Di leen dégg ah, di leen jox rendez-vous le 26 mars, ñëw leen Sorano.
Sorano.
Na ñëw, na neex, na yëngu. Ayca.
Léegi comme sama gars yi, comme yéen a ngi fi te toog fa kàllaay borom soxna ngeen. Li leen gën daal.
Waaw, kii mbégte la.
Jinji.
Waaw, kii day am na solo de. Jinji bi, jinji bi.
Jinji bi.
Waaw, dafa baax ci kër, day defar.
Xam nga ne leen deretu góor, deretu góor war na way. Góor daa war tànn di circulé. Yi boo xëyee ñett suba.
Ñett ngoon.
Ñett ngoon.
Médicament.
Naanu niwaa ki ne ko koy def.
Kii.
Mu faj jàngoro bi.
Te am naa yaakaar boo ko sàlloo. Boo ko sàlloo.
Koo leetoo, koo leetoo daan ko.
Am naa yaakaar ni sama yu baax. Bu ngeen seqee naan lool. Yaakaar naa boo xëyee du def.
Kon lii war nañ ko.
Mais oui, mais dolli ñu kon. Dolli ñu, dolli ñu. Dolli, dolli.
Daa.
Damay dolliwaat yeneen. Chimère yaa ngi job job bu nice, ñu ngi koy gis tool fakal kenn du yow. Ah, donc damay dolliwaat. Soxna Fall, Doo ma jàppale fii, fëggal ma kii bu fekkee mi ngi fi.
Dolli, dolli.
Aïda, bu fa nekkee, bu fekkee ma nga fa mu jox ma ñeneen ñaari mbuusi tàngal.
Na dolli de.
Suñu foog job sa beneen dañoo war a job.
Dañoo war a jox.
Ku ñu song daan ko.
Waaw, mu dolli de.
Waaw, parce que yii.
Yéen sama gars yi, jinji bi.
Te dama Waaw.
nee na. Da nga koy defum naanu ni waa ci nin rek.
Maa la naan ni waa kinin.
Ñaar suba, ñaar ngoon. Wala ñett suba, ñett ngoon.
Waaw.
Bu boobaa day.
Ko song daan ko.
Ko song daan
Te kenn du la laaj ci dépense.
Déedéet, dépense Non, soxna yi daal xamal benn affaire de.
Non, man loolu rek ma ci intéressé de.
Kante naanum ataaya ji, naanum lool bi, lool bi ak saf suukar rek naan ak ñoom seen. Man boo xëyee sax bul joxe dépense, ñoom dañ lay.
Dafay mel lu ma Chérif bi nettali keroog, nee na waaye dafa ñëwaat ci àdduna. Daa wàccoon liggéey, ñëwaat ci àdduna, loolu ku mu njëkk a romb mu ne ko saa dépense mi ngi dox ba tey.
Waaw.
Waaj na ko, mu ne ko bàyyil ma deewaat. Bàyyil ma dellu
Donc tàngal bégee, tàngal Balla Gaye, tàngal jinjeer. Mu nekk tàngal boo xam ne torfakal saf na saf ak jinjeer. Mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Waaye boisson bi nga xam ne mooy buuru boisson yi di King. King nag dafa am juróom-ñetti saveur. Am na cola, am na li nga xam ne moo di orange, am lemon, am citron, am na kii bi mooy mojito bi. Mën ngeen ko am ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Cherifou ak Job sa Brain, seen morceau bii di Linguère. Et puis dafa am benn affaire boo xam ne bu am solo bu may bàyyi xel ci seen musique. Yéen seen musique gàtt neex la. Gën ngaa bëri 4 minutes la.
Waaw.
Seen musique fàttewut. Boo ko dégloo sax da ngay bëgg sax mu ñëwaat. Te xanaa xamoo musique lu muy gën di gudd nit ñi duñ la bàyyi xel. Mais bu gàttee day neex, ndax suñu genre gi bu ñu duggee seen oto yi lu ci ëpp ñu ngi ci téléphone yi. Léegi kat boo tegee téléphone bi entre temps bi ngay am pour amaat beneen appel, di nga ci mën a déglu benn son Cherifou. Surtout Linguère bii nga xam ni tubaar fa kan la.
Gàtt na neex.
Gàtt na neex.
Koy xaar ñëw
Da ngeen koy xaar.
Pour ñu koy wàññi xool ñaata doom la.
Di ànd.
Amiin.
Ndax mi ngi nice, mi ngi nice.
Jaajëf.
Xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne ñaari ñuy ànd la ñuy bañ a gis. Sànq ñuy waxtaan léegi rek maak Cheikh Anta. Ma ne ko réew la moo xam ne ñu nañ ci réew moo xam ne boo amul doole dëgër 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 këcc këcc, fi nga bëgg yegg doo fa yegg. Dañ lay découragé loo naan diw moo mën diw, diw moo gën a aay diw, diw moo gën a jantal diw. Neen jigéen buy jaay boppam sax bu góorgóorlu du àggale liggéeyam.
Dëgg la.
Parce que dañ naan ko.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg. Dañ koy waxtaane rek ñu daal di déggoo ci waxtaan bi, mi ngi noonu.
Jeex na.
Et puis dafa am affaire bu am solo bu ma gis ci yéen, mooy que ne dafa am benn lu may wax man.
Xam na lépp de.
Dama ni musique kenn du ko bokk, dañ koy bokk. Te damay gis ne da ngeen di bokk musique. Maanaam featuring yi toor fa kan la bëri na, yéen a ngi way ngeen ak Wally Seck, Clayton, Samba Peuzzi, way ngeen ak Ji Ndiaye, way ngeen ak artistes yu bëree bëri. Loolu day wane ni que ne yéen musique bi da ngeen koy bokk. Mais bokku leen ko. Linguère ñu gis tamit Dieyla ci la tàkkee. Ci la kuréel yi nga xamee loolu li ko waral mooy seen ouverture. Donc loolu sax leen ci, nangu leen di bokk micro bi, nangu leen di bokk sound bi, ndax yéen a bokk lu ngeen mënta séddoo. Bi kan moo ci yéen, kan moo ci beat maker bi?
Suñu big maker mi ne moom mooy tëgg beat yi.
Moo nekk nii.
Waaw, moom mooy tëgg beat yi. Waaye mooy cokos, moom mooy tëgg musique bi.
Xala xamal leen de.
Moo koy coqati de.
Neexam ne bii. Ñoo garaaw de.
Loxo bu doy waar la mooy tëgg.
Mais grand, kaay wane sa bopp.
Cokos on the beat.
Ñi laa tuddee neex a peex daar bi.
Xam nañ lépp de.
Waaw, mais Cokos.
Yow sa
Naka yaay cool.
Ay Cokos on the beat.
Mais kon soo yu neex yi yaa koy sàmbale nii ba mu jox la nii.
Waaw, gis nga de, ñun ñoo koy ak gars yi yëpp quoi. Gars yi yëpp, c'est-à-dire job bi moom nekkul man, nekkul job sa benn, nekkul Chérif quoi. Ñun ñoo koy jobandoo ensemble quoi.
Gars yi dañuy
Tu vois, damay def ay bagages, gars yi na ma non, est-ce que doo ko defee nii, job na ma, est-ce que doo ko defee nii, tu vois. Du ñoo ko jobandoo ensemble quoi. Voilà quoi. Kii moom moo ma ci gën a sonal kii.
Et puis yàqu li may wax rek, musique alam la. Ci nga xamul alam mooy musique nature la. Da ngay dégg ci musique ngay dégg picc muy jooy, jékki-jékki dégg benn xaax bu yuuxu, des fois nga dégg benn yuuxu machine, des fois nga dégg benn train buy romb, des fois nga dégg Cornet, des fois nga dégg comme ni ko sama mag di waxee Sall bi, des fois nga dégg.
oto bi corné.
Ni mu neexee.
Wala bokk ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bëggeel nu mu neexee. Dina xam dëkk féete. Dafay féexal xol, dalay wan yoon
nga xam fi nga
Bu dee criminalu tribunalu loo bëgg naa. Atte ma ci ma ci sa xol nangu naa. Li ma wana tax ma dëdd sama àdduna. Penu mille ans ci sa wet bëgg naa.
Maa ngi running, running
ngir gis leen.
Running, running jub si
I wanna stay all day by your side.
I just
wanna su ma la gisee dootuma tayel. Nañu ànd baby dund suñu mbëggeel. Ni ñu mel Yàlla ñu ko jagleel. Sama xol doon na sama mel. Linguère bëgg naa la am na sama linguère. Yow fasal nga ma samay bu mu xol jarabi su ma la xamul woon dof laay doon.
Good job.
Ay ay.
Non, musique lii la, lii mooy musique nag, dajale ay son def ko mu neex. Man aljana boo amul musique, franchement jarul ma Waaw, damay bëgg aljana, aljana damay bëgg mu nekk musique.
Ba jarul.
Aljana damaa bëgg su ma duggee aljana dégg xobu garab yi di Yooyu may dundal.
Di yëngu.
Comprendre nga? Donc mais slogan bi neex na ma, mooy dina am goût. Le 26 mars incha Allah, bàyyi leen ci xel.
Dina am
Le 26 mars samedi bii la dañuy sargal jigéen. Ku sargal jigéen sargal nga àdduna. Ku defar benn jigéen defar nga àdduna. Ku yàq benn jigéen yàq nga àdduna. Donc kon yéen jigéen ñi, yéen góor ñi, ñëw leen ñu fête guddi jigéen ñi 26 mars foofu noonu ca Sorano. Ku ñëw di nga bekk. Ndax day am goût.
Dafa leer.
Loolu dinañ ci waxaat, dinañ ci waxaat. Ngeen def benn featuring ak Wally Ballago Seck. Mu nekk loo xam ni benn trois.
Isaac Feeling, Isaac Feeling.
Mu nekk son boo xam ni Wally Seck, Chérifou ak Job Sabren dañ cee liggéey liggéey bu am solo. Donc dinañ ci gën a yaatal ci son bi, parce que son bi am na lu ma ci bëgg laaj, am na lu ma ci bëgg ñu waxtaane ko. Nan ngeen defee ba ñetti ndaanaan yooyu daje? Ndax danaa leen wax ñetti ndaanaan. Sogg kaay sunu xarit la, moom dafa duggoon démb. Démb la wala tey la? Démb, yéegal, yéegal, yéegal ñu tolloo. Waaw, moom dafa duggoon. Bi lan nga doon ñaan?
Bii lamb, bii lamb.
Bii lamb.
Bii lamb.
Da nga bëgg dem seetaan lamb ji dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Mais diggante Pawlish Mbaye
ak Pawlish Mbaye ak
Ak Ouzin.
Ak Ouzin Keita. Voilà, léegi dañ lay jox ñaari billet. Su ko defee xaar ma xool balaa ma koy daggee nu ma koy daggee. Waaw kay, nii laa koy daggee. Ñaari billet yaa ngi nii. Su ko demee nga sañ sa ba rafet, xeeñoo parfum bu neex, ñëw toog seetaan lamb ji.
Sama mbokk yow.
Ah.
Sama gars yi ñoo bokk waalo.
Ñoo bokk foo dëkk ci waalo?
Dëkk bëgg na yow sa.
Yii, yow sama mbokk nga nag. Diggante bokk ne du siir jàpp kër Momar Sarr.
Dama gis nga dem Kër Momar Sarr, dama gis Ma xam baax a baax.
Yow sama mbokk nga. Ndeysaan, ndeysaan.
Nga jege jege jege.
Waaye du waay gën ñu gisee.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Jaajëf, jaajëf. Billet yaa ngi noonu.
Merci.
Chérif ak Diop sa beneen dañ jotagul seen billet. Bu ñu jotee seen billet rek ñoom it commencé ko maye nii, parce que commencé nañ ko maye depuis dem.
Jeex na.
Mais jotaguñ billet yi nag, dégg ngeen.
Mat na.
Direct laa leen di tiñalee.
Non, billet yaa ngi fii.
Dina ñëw léegi. Bee an sama sakos, jox ko billet.
Moo gën de, jox leen ma billet yi.
Génneel billet, an sama sakos. Cokos.
Kon bon lamb. Bon lamb.
Cokos.
Waaw ah.
Jox ma sama sakos ma jox ko say billet.
Moo gën de.
Say billet la, yaa ko moom.
Parce que fi mu toll nii internet yi, fi mu toll nii boobu ba léegi am na ñu ma may démb ay billets. Wax naa leen pour ñu jël si ko tey, bu ñu ñëwee ñu yéegee leen léegi, ñu jox leen seen i billets. Chérifou ak Job sa Brain ngeen mën a teewee li nga xam ne moom mooy Concert wala boog soirée bi am foofu ca Sorano. Bàyyi leen ko xel, incha Allahu taala, samedi bii lay doon, samedi bi à partir de 20 heures. Léegi Chérifou, le temps que rek dinañ dugg sax ci sargal jigéen bi. Mais il faut ñu wax tamit billets yi fan la ko nit ñi mën a amee, parce que gars yi dañu bëgg a teewee seen
événement bi.
Événement bi. Ñëpp ko bëgg a teewee, wax dëgg Yàlla.
Aja Diop.
Waaw, billet yi, ku ko bëgg a am, mun nga woote ci infoline bi, ah, 78 404 468 93 96.
Encore.
78 468 93 96. Wala nga def 77 218 44 33.
Waaw, mais leen rek laa ciy dolli. Mooy ku yeex ñàkk, ah. Parce que xam naa ne actuellement moom guichet fermé lay mujj doon.
Dafa leer.
Waxaat ko ñu dégg ko.
Ndax fi mu nekk nii, gars yi ñi ngi jël bi, mi ngi dem wel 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 wel. Donc je pense que dina nekk benn événement boo xam ne Sénégal ñi ngi koy waajal, te ku ñëw di nga ci am satisfaction bu yéemee. Donc ku soxla bi, encore une fois, da nga def 78 468 93 96 wala nga def 77 218 44 33, di nga jot membre staffu Chérif Diop Sobran, wala nga ñëw fii ci Cheikh Sarr. Donc nga woote ci Zik Feeling, Mu may la billet entrée concert bu Chérif Diop Sobran.
Wala Pizza Time.
Donc nga ñëw bëggee show bu doy waar, bu doy waar, bu doy waar.
welli.
Wala boog it ci page officielle bu Sen TV, page officielle bu Sen TV wala bu Zik FM, boo ci bindee rek ñu may la billet.
Wala boog it. Ñu may la billet, voilà.
Ki nga xam ne moom moo di Thiara Diaw, Diaw Farak Ndeer, nee na nañ ko may billet. May nañ la ñaari billet, Chérifou ak Diop sa Brain. Su la neexee nga jël si ko léegi, bu la neexee suba nga jël si ko. May nañ la ñaari billet, Chérifou ak Diop sa Brain. Moom bind na ko ci page officielle bu Sen TV.
Mi ngi noonu.
Page officielle bu Zik FM tamit, bu ngeen demee ngeen bind ko fa, ñu capturé ko, may leen billet, ngeen jël si ko. Léegi beneen bi ci tege mooy que ne Chérifou ak Diop sa Brain ak Wally Ballago Seck, ñetti ndaanaan la. Fu ñetti ndaanaan yuuxoo, ñeenteel ba day bëgg. Réew mi bëgg nañ leen, kenn waxu ko. Mais yéen da ngeen koy ji ñeent, ku ne naan sa morom waaye, mais lu leen musique defal?
Musique.
Moo ñu jëlee fii yóbbu ñu fee rek, te dugal nañu ci xolu jaar.
Baadu moo leen jëlee ci mayga.
Waaw.
Yóbbu leen ci dem.
Waaw, c'était benn forme la pour rendre hommage nit ci looy liggéey loo xam ne ni daf la am fu mu la yóbbu. Da nga koy sargal quoi, parce que loolu tamit alxuraan la tamit. Lépp looy liggéey moom mu am lu mu la màggalee, da nga ko war a màggal. Musique la ñuy màggal, mais boo xoolee c'est le travail quoi. Dañ cee bëgg a wax ni ku nekk ci doo xam ne boo ko liggéeyee gëm ko, mën nga cee am fan fenn foo dem. Léegi morceau bi ban ko defee, dañ doon xalaat na thème yu bari pour ñu def ko ak Wally, mais après ñu ne xaar ñu defal ko moom sound musique bi. Moom ba mu ko dégloo, thème bi ci boppam da ko accroché quoi. Mu ne thème bi Parce que tamit loolu dafa baax ci ay artistes.
daa dégg.
Am na ñoo xam ne des fois dañuy naan thème dafay manqué ci art, mais thème bi ban ko gis moom dafa dem dafa dugg ci biir musique bi. Dafa bëgg dugg ci biir thème bi, te artiste bu mag la boo xam ne ni ñu nag moom bu ñu xoolee suñu jaar-jaar am na coloré bu bari.
Wally Seck.
Waaw, parce que ñun moo ñoo njëkk a yóbbu Dôme de Paris, joué loo ñu comme invité d'honneur.
Waaw, gis naa loolu. Feeñ na. Macha Allah.
Seen waa kër tamit bëgguñu, macha Allah, comme moom yi xam ne ci suñu collaboration ci Zik FM ak seen Da cee dox lu bari.
Moom it ndawalu guddi la.
Moom depuis ñuy def prestation pare daf ñu seetaan ne li ngeen def neex na ma. Mohamed Seck moom laa tuddee suñu ménagère, mais day daw.
Mohamed Seck génne leen ko seen biir. Jël leen.
Moom du ko nangu de, moom laa tuddee. Seen waa kër yëpp, macha Allah, ay borom baax la.
Mohamed Seck génne leen ko seen biir, génne leen ko seen
Suñu yaay ji tamit ñoom ñëpp ay borom baax la ñu bëgg Chérif ak Diop sa Brain, loo xam ne c'est naturel. Wally moom li muy def ak ñun moom xam naa ni danaan par force dama koy def parce que njaboot gi ko bëgg quoi.
Ndeysaan.
Ci Sorano bi dugal na ci loxoom, xam nga, dem nañ fa toog waxtaan, mu jënd ay ticket dugal ci loxoom, mu nekk collaboration boo xam ne rafet na ba pare, Yàlla na ko Yàlla saxal daal.
Ci billet yi laa bëgg. Seynabou Diouf ci page officielle bu Sen TV nee na ci billet yi la bëgg. Seynabou, may nañ la ñaari billet nga ànd ak sa copine ba sa copain. Donc jël si ko suba, Seynabou Diouf ci page officielle bu Sen TV, jël si ko suba. Wally Seck nag moom tey dañu war a dem këram à partir de 17 heures, dañu am réunion ak moom.
Macha Allah.
Tey jii Momar Ndaw Asko Sen dina ñëw. Ak avocat bi nu mu tuddati, maître Massokhna Kane dina ñëw. Man dinaa ñëw, animateurs yi dinañ ñëw. Parce que réew mi léegi lépp ngi yokk. Te li yokk ci réew mi dañ ko war a waxtaanee ak Wally Seck. Wally Seck barki démb ca Louga dafa yokk bàkk bi. Te ab bàkk boo ko yokk da ngay toog ak mag, da ngay toog ak mag géwél. Du dëgg? Wally Seck. Wally Seck daa yokk way wi. Mais ku lay woo nga xam ne fi loo gars yi dañ koy dégg, li nga wax yëpp gars yi dégg nañ ko, ngay joxe rendez-vous noonu.
Am na gars yi ñaan billet fii ah.
Mën nga capturer, mën nga capturer après envoyé ma ko. Wally Seck laay wax.
Waaw.
Wally Seck dafa yokk bàkk bi.
Waaw.
Dafa yokk way wi, yokk bàkk bi. Léegi nag Wally Seck tey ji dañu war a waxtaan ak moom, mu teg nu fan la teg ba yokk bàkk, yokk way wi. Waaw, Cheikh Anta jot naa ko léegi téléphone, mu naan ma non Seck, xam nga da ngay nekk sur scène, doo ci mën dara, bu way wi yokk wala bàkk bi yokk doo ko tey. Marchandise yaa ngi yokk, marchandise yaa ngi yokkoo bu nekk, garab yaa ngi yokk, mais bàkk bi nu yokk fi ñu ko teg du yoon. Xoolal bàkk bi niñ ko yóbbu, fan ko yóbbu rek, xoolal ni.
Mais loolu moo tax ko réunion bi tey loolu la. Réunion bi tey loolu la.
Mais waaw, réunion bi lii la ñu war a waxtaanee.
Dëggal ko faa jële ko.
Te Momar Ndao Ascosen day ñëw, moom mi nga xam ne moo yor prix réew mi. Kii di maître ma soxna kan day ñëw, lu yokk ci réew mi mu kaas ko.
Coow bi dafa bëri de.
Réew mi lépp a ngi yokk ba bàkk yi ñu bëgg ko yokk. Loolu du mën a nekk.
Léegi ñun dañuy yokk suñu biir.
Yokk leen biir.
Dañuy yokk suñu biir.
Xoolal lii, xoolal li ñu yokk fii. Ba tegee bi gi njoro da ko yokk ci way bi, bokk ca woon. Ñu waxtaanee liggéey bi.
Salimata Gueye, Salimata Gueye, Salimata Gueye, Gueye Dior, Gueye Dior, Gueye Dior, Gueye Dior, ah Gueye Dior.
Lii dañ ko war a waxtaanee, booy yokk musique da nga ciy waxtaan ak nawle, say nawle musicien. Dañ ko bàkk. Déggal bàkk bi. Lii lañ ci doon. Lii lañ ci doon. Ngeen moytu ko nag, lii mën naa yàq rein.
Barke Serigne Baba, mais ni mu ko yokkee dafa cuq de.
Vitamine yu fort lañ ci def. Na ngeen ko moytu wala bu ngeen koy fecc benn yoon ci journée bi. Waaw, parce que rek dag dag gi xamul mu laaj.
Waaw, dafa toog.
Waaw, loolu neex a mais bi moo ñoo koy mën.
Loolu toog na de.
Et puis sam et puis.
Tàngal bégee bi. Tàngal bégee indi na fi problème de.
Cheikh a dégg.
Déggal loolu, déggal job sa beneen mi ma koy jiiñ. En tout cas dafa am benn son tamit boo xam
En tout cas li ñu wax fee waale waaye. Waaye fii Cheikh waxal. Cheikh Sarr.
Binta Konté.
Yaa war a wax.
Nga ñëw jël sa billet ci Cheikh Sarr, Binta Konté.
Binta Konté.
Ah, am nga fi ñaari billet.
Mais da nga koy capturer.
Ayca.
Comme ça boo ko capturer ñu mën leen a may billet. Kii di ma ñaan ticket ak 3000 francs, sëñ bi ticket moom mën naa ko may, xaalis moo amatul ci réew mi, nay leer.
Am na ko lay ñaan fii 15 000 tamit de.
15 000. Ne ko weer wi daa sori. Des fois ma gis ci TikTok bi nit ku ma bind ci TikTok bi naan ma Cheikh Sarr jàppale ma ci 50 000, ma ne ko moom laa yor. Ko doom bàyyi leen di.
Yow de kenn du la dugal.
Waaw.
Loo wax leer li ngay wax lépp leer na de.
50 000 ma Ah, mi ngi noonu. Léegi dafa am benn son boo xam ne moom it jamono ji. Non, son bi dañ koy tegaat, doo cokos doo nit barki Bam Sera.
Serigne Baba.
Mais c'est ça, da ngay bokk ci clip bi ah.
Non, ba mu neex ma dosé.
La lendemain Korité la war a génn te da nga bokk ci vidéo bi.
Xoolal, damaa bëgg ñi ñëw ñoom nañ sol costume, man xam naa li may sol.
Xoolal ma loolu.
Te su ma ñëwee faj leen. Sa Sénégal laay sol.
Yow booy dosé, yow xam naa ne booy dosé da nga koy teg ci temps.
Non, faari mbaam laay sol ak caay ju baax.
Kenn du yow.
Toqal laay may romb gars yi. Man la ñuy waxtaanee su boobaa si clip bi. Mais son bi dafa grave, son bi dafa
Macha Allah, bis gars yi ñu ngi laaj fi bis ah.
Non, moom laa Dañ koy son bi dañ koy biisaat.
Gaa yi koy laajaat fii de.
Ndax dosé bi Xam nga dosé, même son dañ koy dosé.
Gars yi bisaat ko. Waaw.
Te son bi dañ koy dosé, yaa ngi dégg.
Waane.
Xoolal, cak cak cak.
Waaw.
Cak cak, yaa ngi dégg loolu. Nañ ko yéegee waat. Waaye dañ koy.
Ci Zik FM, Chérif Diop, sa brain, Mr. Cheikh Sarr.
Son bi li ci gën a neex mooy africanité bi ci biir. Ngeen jeexale ko ndi la dellu Fuuta. Ci lay nuyu bu baax a baax waa Kaskas ci loñ Matam, di bëggee bu baax a baax ayra laaw wër a fonde ba Kanel. Ñu ngi leen di bëggee baax a baax suñu mbokki Haalpulaar yi nekkee diggante Telleer Lobodou Kër Cheikh Ahmed Ndiaye, di bëgg waa Daara Jolof. Fin bi dafa toog. En tout cas, melting pot bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci musique, loolu la ñu soxla. Xam nga, boo xoolee kii def embouche wala boog kii def bergerie la ñuy waxoon, ñi yar xar yeeg ñoom seen, dañuy def biodiversité.
Mélange bi.
Waaw, dañuy jël fas sëyloo ko ak mbaam, mu génnee berkel. Donc ni ngeen def musique, man damay déglu, dañoo am oreille musicale boo xam ni daf ñuy déglu bëree bëree, dañuy dégg sax loo xam ni peut-être beatmaker bi def na ko mais du ko dégg, mais ñun dañ koy dégg. Loolu mooy biodiversité, maanaam nga jël benn musique nigérien, jël benn musique indo, jël benn musique Sénégal, nga boole ko, mu jox la beat boo xam ni kii lay doon quoi, métissage bu doy waar lay doon.
Comme Pitbull ni ko composé.
Merci beaucoup. Su ko defee ku dégg rek ku ci nekk da nga ci am sa benn
Da ngay am Pitbull music.
Benn part, Benn ndeysaan boo ci am.
ndeysaan. Waaw, donc loolu macha Allah, ñu ngi leen ci félicité baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Di fàttali ne instant bi ñu ngi en direct ci Zik FM, ñu ngi en direct ci Sen TV, ñu ngi en direct ci ñaari plateforme muy Facebook ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM.
Big up.
Donc addunaa ngi seetaan. Ñu dugg nag ci événement bi. Événement bi le 26 mars lay doon ca Sorano. Lan moo waral événement bi?
Ok, bon, événement bi li ko waral mooy Chérif Diop sa Brain dañu lëlu benn 4 ans di liggéey. Ci 4 ans yooyu def nañu deux albums. Benn album ñu génne ko 2018, deuxième album bi génn 27 décembre passé. Premier album bi ngi tuddoon Melokaan. Melokaan moo amoon Sama Linguère bëgg naa la, moo amoon Neema Yee Fanti Fanta Mooma Dof Law ak yeneen morceau. Donc album bu bees bi moo am na Weli bi ñu def ak Wally Seck, bi ñu def ak Samba Peuzzi, boobu mooy lu ngeen bëgg dose bi ñu doon play sànq ci la bokk. Am na yeneen track yoo xam ne ay tube la aussi, mi ngi ci biir. Donc comme loolu nañ 4 ans nag, donc doon liggéey di jox gars ay vidéo ak ay single yu baax, jot na nag léegi ñu orienté leen ci ay show, ci ay spectacle en live and direct ak suñu orchestre bi nga xam ne ñi ngi liggéey ak ñoom, muy orchestre national. Donc actuellement ñi ngi nekk di relever morceaux yi, deux albums yëpp. Donc dama ne gars yi, le 26, 4 ans la ci benn night. Donc loolu dina doy waar.
Taxu suba ne.
Taxu su bënn saañ bëree mooy 4 ans ci benn night. Loolu lañ bëgg a def, 4 ans ci benn night. Bi ñu ko waxee mooy on a mélangé les deux albums, donc relever ko, xool morceaux yi nga xam ne sénégalais yi gën nañ ko bëgg ak yeneen ñu leen war a proposer yu bees, ñu defal leen ko jour boobu. Bon, bu tombeek mois de mars bi, ñu tuddee ko sargal jigéen. Ku nekk xam ne ne jigéen mooy àdduna, ñoom ñooy suñu yaay. Te fan su Chérif Diop sa Brain yi ay jigéen ñoo ci ëpp. Tey mun naa suñu musique bu tàkkee ba yegg fii, suñu siste yi, suñu soxna yi ñoo ko indi fii et tout. Donc après suñu frères yi ñoo accompagner leen, affaire bi dem ba mbaal town bi yëpp quoi, yaatu. Donc mënuñu woon def leneen lu dul sargale leen ko, mu doon seen bés ñoom, ñu ci woo Sénégal yëpp yëpp yëpp.
Ma ne ko rappeur.
Yëpp donc.
Man wax yi laa gëj a dégg. Waa xalaat rappeur yi léegi ñëpp dañoo dem ci mbalax ba fàttali rappeur di wax. Léegi da ngay dégg ab rappeur bu toog naan la may sa bii nga kumba xam nga rap da ngay rabe dëgg.
Ay 4 ans ci benn night.
Waaw, ay yooyu noonu, wax yu at yooyu. Saa dee wax na ko, nee na booy yi safatunu, booy rappeur yi sax bu ñuy wax léegi seen wax yi daa nooy.
Daa yolom.
Ay sama yaay ne ma yaay, rappeur du wax yaay, saa ndey la yor.
Naan yee maama.
Yee waaw.
Yee maama.
Léegi daal li ñu ne mooy 4 ans ci benn night.
4 ans ci benn naaj.
Waaw.
4 at ci benn guddi, mais mbaa lépp dina xaj ci benn guddi gi?
Dinañ ko ci xaj xaj.
Waaw, comme li mu wax rek, Sorano bi moom ñi suñu premier spectacle la ñu koy def 26 mars, def ko sargal jigéen, bu ci sargal képp kuy bëggee Chérif Diop sa Brain tamit. Ñu invité ci sénégalais yëpp, bàyyiwuñu kenn, di jox gars yëpp rendez-vous foofu noonu, parce que suñu premier show la. Premier show ñëpp xam nañ lu ci nekk, bëri na bëri na bëri na ay affaire yu ci nekk quoi. Bëgg public bi ñu wuyu si, ñu proposé leen, Yàlla may ñu ci ndam tamit. Loolu moom la ñuy ñaan. Xam nga di rafetlu tamit Zik FM, Sen TV, accompagnement bi ñu def ak moomi ak suñu système yoo xam ne bàyyiwuñu comme Pendo, ay Jay Sare borom États-Unis, ñi ngi xaar oto yi tamit.
Man dafa am ñett ñoo ci ñett ngeen ci sargal ñoo xam ni. Ñett ñoo xam ne da nga leen di sargal, ñooñu sama yëf lañu. Muy moomi sama yëf la. Pendo sama yëf la. Kii Sare, Jeesu Sare.
Jeesu Sare.
Sama yëf la. Sama ñetti yëf ngeen di sargal.
Waaw, Ak Khoudia Diagne borom Directrice des Arts.
Moo tax guddi googu mënta yomb ci yéen. Waaw.
Waaw, moom tamit.
Il faut ma seeni xarit xool ban marque oto leen di daaneel.
Yee.
Ñaar.
Mooy dëgg de.
Parce que yéen ñaar seen oto dafa war a nuroo.
Waaw. Oto yi ay seex la jo.
Il faut ñu niroo, maa moom ginnaaw ñoo bokk lépp.
Waaw.
Parce que
dañoo war a nuroo.
Nañ bokk marque oto rek bu niroo. Pono yi lépp, pono yeeg lépp na niroo. Léegi ji as sare ñaari oto yu niroo. Kii moom i ñaari oto yu niroo wala kii. C'est ça daal yow. Ñaari oto
Léegi yow Pendo gisee xaw ma foo nekk mais seetaan ko.
Dara Pendo de xamal naa la leen. Pendo Non, bésam la parce que.
Eh, daa yenu bés bi de. Non, démb daf ñoo mbéj ay 10 000 bañ sonn.
Ay 10 000.
Suñu leex yëpp dafa néewi.
Na ngeen ci jël ñetti 10 000 de def ko ñetti téere ko ëw ko. Benn téere bi féete fii, benn fi, benn ci digg.
Waaw, ba pare di woo tamit sëñ Medoune Sey. Borom tawfeex, waaw.
Waaw, moom Lañ def invité d'honneur.
Borom tawfeex.
Donc bëgg nañ mu ñëw ci bés bi. Serigne Modou Seye borom tawfeex, jotoon nañ déggante ak moom boo ne dina ñëw, mais bon, benn rappel la.
Ak Racine Talla tamit, monsieur le maire Guédiawaye.
Racine Talla.
Jënd na ticket yu bëri pour waa Wakhinane.
Président Macky Sall.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo.
Mais xam nga booy def bisu jigéen ñi fa.
Mais Racine Talla moom neen dina ko yeggee président, jënd na ticket yu bëri.
Non, yow dégg Fi mu toll nii
May ko waat.
Soxna Marème Faye bëgg nañ ko sargal.
Non, ni may waxee yow nii. Amadou Sall. Émission bi du ko raté, mi ngi seetaan.
Amadou Sall.
Waaw, Amadou Sall.
Amadou, kon bés bi yow jàppal ne yow invité d'honneur nga ci. Te bëgg nañ sargal suñu yaay Marème, bëgg nañ ko sargal.
Amadou.
Waaw.
Donc message bi na yegg ci moom.
Amadou Sall. Bés bi sa bés la, 26 mars. Ci invité d'honneur yi nga bokk, ñëwal.
Yi la bokk.
Waaw.
Donc
Cheikh Sarr ay téye micro bi ak Alima Du ñu mayee dara.
Mais c'est ça. Jee asu sare ci ñaari oto yu niroo yi.
Non, jeesu sare oto yi dañoo war a nuroo, ñaari nuroo lay doon.
Waaw.
Chérifu benn, job sa beneen benn.
Mi ngi noonu, jeex na.
Même su immatricule sax wala sax su boobaa man dinaa toppatoo immatricule bi ñu bind ci Chérif ak job sa beneen, loolu dama koy toppatoo.
Booy bul dawalee vitesse de. Dañuy tolloo ci yoon.
Jeex na.
Noonu la demee.
Bàyyi nañ ko sa loxo.
Oto yi dañ ciy bind Chérif ak job sa beneen.
Wallaay, coow li jeex.
Duñ ci bind leneen wala ñu bind ci kanam Chérif, ñu bind ci kanam job sa.
Waaw, maa léegi yéen lu ngeen bëgg? Lu ngeen
Non, li ngeen bëgg dinañ ci ñëw, mais yaay ji daf may daaneel. Lu ngeen bëgg, mais yaay ji daf may daaneel.
Ndeysaan, waaw, comme sargal jigéen la.
Comme sargal jigéen la, yaay ji daf may daaneel. Non, dugal ngeen ci jooy yoo xam ne jooy yu ma mën a yu ma mën a flatté.
jooyu nene, Ndeysaan.
Yu la mën a jooyloo.
Jooyu liir.
Ndeysaan.
Non, dafa garaaw moog jooyu màgg teyam men.
Yow boo paree ñooy bokk groupe de.
Ah.
Ñooy bokk groupe de. Bul fi jooy de.
Non, gaa yi ngi jooy.
Bul fi jooy de.
Ndeysaan, ndeysaan. Yaay ko fort.
Cum.
Xale bi narul jàmm.
Waa kii lu mu bëgg.
Moytu leen jàmm cool mars rek.
Yee.
Cool mas.
Je connais Je connaissais genre de choses là de.
Jële sàmm ya nga demee laa noonu.
Ce jour là.
Te xol te bopp nag am na ci espace yoo xam ne kenn du ko laal.
Yee.
Boo koy laal waajay nelaw.
Man de sama koppati laay laal.
Noonu la ma yombee nag.
Mais Chérif, est-ce que xam man defoon naa ay jañ.
Aha.
Man def naa ñañ 11 at.
Déet waay.
Mais grand, ana loolu.
Afrique, àdduna kenn musumaa gis ku ma dàqale njañ càmm.
Mais baaraamaasul la.
Damaa yenneeku sama taawa màgg.
Saaw maag nga yenne ko.
Sa xalaatal yennee ko bi de.
Yaay kilifa.
Mais Sénégal
Mais sama copain bu yennee ko.
Non, yow sa
Sama copain bu yennee ko war a def nder sol kap.
Man bi ma yennee ko, damaa yennee ko romb gars yi, ku ma romb du nuyu nga ne ma ça va, gars yi xàmmeetuñu ci jour bi.
Mais amul ñu la bàyyi.
Am na ñu ma bàyyi, am na ñu ma ci gën a téye nag. Am na ñu ma
Copain xaar xaar.
Problème bi ma nar a am mooy bopp bu ndaw bi. Wàccee moom doo ko xalaat mukk.
Copain, xaaral sa yennee ko de.
Baatu boobu bi comme lingom.
Comme lingom bu wow kay.
Copain, maa ngi imaginer sa yennee ko de.
Doo ko gaaw a gisee.
Mais Chérif.
Mais dafa mel ni ko am cuukeel nag, parce que ndong li fii nii dafa ko am jub.
Waaw, rasta ba en général nag rasta yi ñu ci bëri ñu insisté ci rasta, soit dañoo am ay xaaju temps booy.
Wala gars yi di ma
mbaa ñu am cuukeel, mbaa ñu am bopp bu ndaw.
Ndax man lii ci gannaaw ne lii cuukeel la de. Li daje loolu yi.
Bopp lingom.
Bu dul cuukeel dama jaaxal.
Bopp lingom.
Mais Chérif, waxal ma lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko. Waxal ba xam wax dëgg.
Ñu xool na am nga cuukeel. Lingom bi nga ma lingomaloon daaw. Waaw, man daa mel am naa cuukeel de.
César dafa def loo.
Da waay Chérif.
Laay wax.
Jam sa beneen ñëwal, lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko. Man daa mel ni monaatal ma ko laa wax de.
Non, da ngaa nosal affaire bi moo tax.
Saa bu nga ma ko jiñ studio ba xew boobu de.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw.
Déet, bul lim, bul lim. Ñëwal rek.
Bàyyi ma def.
Non, jarul loxo. Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko. Again, yow yaa ñu dàq rab de.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko. Man damaa nopp.
Non, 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 non.
Lingom bi nga ma lingomaloon daaw, lingomalaatal ma ko.
Lingom bi ma lingom na lingom naa ko.
Non Cheikh, attends, je vous dis benn affaire.
Wala léegi ah ñëwal àll beek bëri bukki fukki bukki guddi fukki bukki bëccëg bukki bëgg mbëkk buntu bant ba tëb.
Li ma wax sax jàmm ma ko. Àll bekk bëri bukki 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 fukki fukki guddi fukki fukki bëccëg.
Àll beek bëri bukki fukki bukki guddi fukki bukki bëccëg bukki mbëkk buntu bant ba tëb.
Ala
Non donc yow da nga wul yomb trop rek.
Yow.
Mais Cheikh Yow foo yaroo grand?
Yow beneen formation. Parce que kii ci ngéwél gi dafa dégg.
Non attends, non kii fan la yaroo mooy sama problème.
Man Waalo Waalo.
Je mais Foo nga fa mu xale de.
yaroo kër Momar Sarr. Màggee fa.
Tu es le meilleur.
Lépp laa def, def naa gar bombe, def naa danku yaa booy, def naa langa buri, def naa gar bombe.
Ak saa mori mori ba.
Yëpp def naa saa mori mori ba.
Fii dëgër gaa fii dëgër naa kënkëng.
Fii dëgër naa.
Xalaa ma ndiir baaj.
Xalaa ma ndiir baajo xalaa xalaa def fi jaar coupé naa. Def naa arata bi gée amul sa ba garab dañuy suul garab dem ko ci waxoon ci génn dañuy suul garab dem.
Am na benn boo doon fay temps booy bàyyi ni jaay koli gorsile gorsile to cin bu mag dalawal ngay dëgg boobu fee doomam jëy ba ko laalee to est-ce que da koy laal yow da koy laal gilee da koy laal Cheikh da koy laal Cheikh Sarr da koy laal.
Maa jeex biscuit jala ko mu daanu bong bong sëgg di jooy mën a paajo ko woowi leen suukar.
Balaa bu dee ja.
Tàndarma ja.
Ah.
Ba suba deewul dara war sa dem rakate ko.
Ah muy fu doon neew xaasim alam soor di mu ronxal Dakar gi gis ndeer bam tak.
Waaw léegi daal.
Tubéy day suturaalaat.
Am na.
Am na ñu suturaal.
Am na ñu mu suturaal, xam boo nee am na ñu mu suturaal, am na ñu ci génne.
Am na ñoo ci génne.
Mais boo nee suturaal na ko. Dugal nga sama waa ji, dugal ma ci, dugal ci sa bopp.
Dëgg ju neexut a dégg.
Ah te sama xel ñu ci dugal te mënu ma ko.
Dëgg ju neexut a dégg la de.
Léegi ayca am na ñu mu suturaal.
Mu ne tubéy yam na ca keeb, tubéy yam na ca keeb, ngay wëllax ndik mu yam ci saw taat na ca keeb, ngay gundaandaat mu yam ci saw taat na ca keeb, tubéy yam na ca keeb, tubéy yam na ca keeb, tubéy.
Moom ay cung lay rek ku nungu.
Waaw.
Ku nungu ku nungu ku nungu.
Ñun suñu émission nii la, amul stress. Ñun xaste wuñu, ñun suñu émission duñu xaste, duñu wax ay cas suñu new ñun firi dox ci no stress.
Non fii dafa dóob.
Loolu la, loolu lañ bëgg.
Déjà bëgguma ñibbi.
Donc ay ci léegi mot de la fin.
Mot de la fin di la bégal vraiment ci invitation ak émission bu fën bu nice bi nga def nii. Mettre nañu à l'aise, jox ñu ay xam nga tàngal jege nañ ñëw ñu def leen Day waar.
Jinjeer.
Non dañuy ñëw.
Way leen lu yéeme ci affaire bi.
Tàngal bëggee dañuy ñëw.
Xam nga Boisson King gis nañ affaire bi, di jaajëfal vraiment bon Zik FM bi, Sen TV bi, di jaajëfal soxna moom yi ñu taxawoo événement bi vraiment, di jaajëfal suñu fans yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi waajal événement bi ak stress sonn ci lool ñi di ñawlu. Xam nga salon yi instant bi ñu ngi veillé di defar bopp xale jigéen ñi, tailleur yi ñu ngi ñaw, waa Sangalkam, ñàgg Lac Rose, ñàgg Pël, waa Daaru Cubu, Daaru Salaam, Ñakura, Bambilor, xam nga waa Thiès, waa Diamniadio, waa Toubab Dialaw, Guédiawaye, Parcelles Unité 16 ba 21, ku lim daal jum Sénégal yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen xaar le 26 sargal jigéen ñi. Waaw donc Cheikh Sarr, mbir yaa ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh.
Mbir yaa ngi noonu de.
Woo nga ñëpp. Job sa beneen ñooy woo.
Waaw, di siyaar ah di Di siyaar di bëggee moom yi ah di bëggee moom yi ci partenariat bi, madame Khoudia Diagne, directrice des arts, Pendo Guissé, Dieye Assou Saré, gaa yëpp ñu ngi leen di siyaar ah ñu jàpp ci bis bi, Racine Talla, Pape Sow, maire Sangalkam, ñoom Damas, sama gars yi ñoom Fallou Papa Chakos, ñoom Mr Punch ak waa orchestre national bi nga xam ne ñoom ñooy accompagner jour bi, di woo gaa yëpp ñu ñëw foofu noonu incha allah.
Job yow li ngay job sa beneen daa bëri de.
Xam naa ne Dina bëri ay affaire.
Donc dina bëri ay kii quoi.
Yow ñu ngi lay xaar, yow yaa war a téye micro ba ca kaw.
Incha Allahu taala.
Yaak Alima Ndione bu leen may dara.
La ma nar a def ci dara. Xale bu ci joggi xam ne lépp dëgg la.
Cum.
La ma nar a def ci tubéy.
Lool.
Tubéy ak mën a suturaal mag.
Yem na ca kepp.
Yam na ca kepp.
Tubéy yem na ca kepp.
Merci beaucoup à tout le monde. Donc événement baa ngi doon, bàyyi leen ko xel yéen auditeurs yi, continuer leen di woote ak di bind ñu may leen ci ñi nga xam ne moom moo di des billets d'entrée yi. Mi ngi noonu ayca comme que fes na mes na menteñ moo jaaxal ñëpp. Chérif ak Job sa beneen Cheikh Sarr nee nañu fes.
Sañse bu doon nelaw ma ko yee.